Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Ñu dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu mel ni démb nag moom Yàlla dogal na xëy na ñu bëri xaw nañ ko xaar, mais indi wuñu woon vidéo parce que démb comme message WhatsApp bi dafa xawoon a bari ba jéggi dayo. Moo tax daanaka li ëpp ci guddi gi démb ci ñoom lañ concentré pour tontu ñu nekk foofu, parce que am na fi ñoo xam ne seen message xaw nañ fi yàgg. Moo tax démb ñu concentré wu foofu rek, enregistré wuñ boo xam ne doon nañ ko mën a dugal ci YouTube bi. Waaye kon rek ñu ñëw ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo ngi doon xaar boobu ak léegi, incha Allah bu soobee Yàlla. Xam naa lu ma kenn doon tudd ci lu jëm ci wàllu problème mu jëkkër rek, détail yu demee noonu. Loolu daal li ma ci mën a wax rek, moom dafay wax ne comme ku ñëw dem ak yu demee noonu, wala daal jëkkër jafe na ko. Loolu nag am na ay mbir yu koy waral, mën nañ ci tudd ñaar ba ñett ba ñeent. Benn bu njëkk bi nag moom, balaa ñuy egsi ci affaire xam sa tabian yi ñu wax ko. Kon benn bu njëkk bi nag moom dañ koy wax ne moom conseil rek la buñ koy jox, mooy bu fekkee nit boo xam ne dafa séeneen te bëgg di dàqe, maanaam di xaar borom alal wala muy xaar borom barke wala daraja daal, kooku moom dañ koy wax rek ne ko ah, baal dàqe bi te jéem a sëy, bu dul ne dàqe bi rab moo ko yóbbe. Ñaareel bi nag, maanaam ci jafe-jafe jëkkër, cat dina ko def, muy bët ak làmmiñ. Maanaam di nga gis xale boo xam ne bi muy doon gone ci koñ bi bu dëkk, 15 ans, 16 ans, 17 ans ba 18 ans, fu mu solo ba génn ñëpp koy coow, ñëpp koy waxtaane, ndax ni ko Yàlla bindee, moo xam rafet na wala njool na wala am na jëmm daal wala am na forme, ni ko Yàlla bindee, tout le temps nit ñi dañ koy waxtaane. Loolu daf koy jàpp boobu tolloo ci période sëy mun na jafe, ndax bët yi tege woon ci kawam ak làmmiñ nga xam ne lu ci nekk wax na ci. Te gone yi lu bari bari dañuy exposé seen maanaam forme ci biti. Loolu nag mën na dem ba bu ñu eggee ci sëy jëkkër jafe leen. Loolu benn la. Ñaareel bi it wala ñetteel bi it, loolu maanaam rab mën na ko def, rab mën na ko def, mën na tax muy tàng wala muy mer ba nga xam ne góor bum jàppanteel rek 2 fan ñett mu wax ko nañ bàyyante, te bu toogee ba ci kanam di ko réccu. Loolu daanaka jigéen bu koy dund rek na nga xam ne rab moom moo la koy def. Wala day bàyyante góor gi ba pare te du mën a expliquer lan moo ko waral. Loolu nag day egg sax ci léeg-léeg jigéen di sëy ba ci digg ba mu ñaan divorce, te bu toogee 2 fan ñett di woo xaritu jëkkër ji ngir ñu jubóole leen. Loolu rab moo koy def. Rab boobu sax boo xoolee jigéen ñi ëpp ci ñoom dañuy amee problème mu bopp buy metti, maanaam nga xam ne tàkkusaan jëm timis rek daanaka duñu amati jàmm, seen bopp yi dafay metti metti rek. Loolu rab moom moo koy faral di def lu bari bari. Ñeenteel bi nag te ñu mën a yem foofu rek, mooy loo xam ne doomi aadama comme yow moom moo la koy def, maanaam sukkandiku ci xam-xam bu bon, lu mel ni sobe mu jël ko, wala lu mel ni par exemple si ndax bu dee, wala sax si ndax buy dund mën na nekk, wala lu mel ni li ñuy tuddee saay-saay mooy unk, wala lu mel ni xeetu jiit, maanaam góor boo xam ne xëy na doon ngeen bëggante wala yu demee noonu, nga jekki-jekki ne ko fi ñukk bëgg a seeti keneen, mu ne la budul man du doon keneen. Loolu di nga dégg jigéen ñu bari bari ñoo xam ne góor daf leen di wax loolu. Loolu nag su la ko maanaam su amee, su fekkente ne fekk na ne yow amoo kaaraange dëgg-dëgg, mën na tax mu def la li ñuy wax dig, maanaam dig. Loolu ñi jàng yenn xam-xam yi xam nañ ko bu baax. Maanaam kooku bu demee ci boroom xam-xam wala moom mu nekk boroom xam-xam, mun na gis ab si ndax rek jàpp si ndax boobu mun na ci def loo xam ne daanaka yow daf lay dig, maanaam doo mës am jëkkër, wala tamit da ngay roñ-roñ rek. Bu amoon jëkkër tey doo fa def un mois de tas, buñ la takkaatee it da ngay tasaat. Loolu da ngeen koy gis ñu bari bari ci loolu nag. Ñi koy def moom xam naa ne nañ ko suñ ko mënee bàyyi moo gën, parce que loolu moom bàkkaar bu diis la. Waaye daal loolu bokk na ci liy tax jigéen jëkkër jafe ko, ngeen xamee ko noonu baax. Loolu bokk na ci liy tax jigéen jëkkër jafe ko lool lool lool, yoo xam ne nit moo koy def, defe ko ci xam-xam yu bon. Loolu mat na bàyyi xel, comme yooyu xam-xam yi ma wax yëpp yu ñuul yooyu daf koy def. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ñi koy def te ragal ci Yàlla, incha Allah. Loolu lu baax la, maanaam ngir maanaam ragal Yàlla moom moo ëpp solo lépp daal. Te it bàmmeel dafa xat. Kon bépp góor boo xam ne yaa ngi jéem ci maanaam bëgg a takk jigéen mënoo cee jot, nga def daanaka moom du musa am jëkkër, loolu musiba la.
Te da ngay gis jigéen ñu bari ñoo xam ne yaru nañ, am nañ taar, te it ñoom amuñu benn faru rab, te daanaka dàqewuñ, waaye jëkkër daf leen di jafe lool. Loolu ay nit am na ñoo xam ne ñoo leen koy def. Léeg-léeg sax dañ ci gis koo xam ne maanaam ku wax ak moom ba pare ba ne ko maanaam weer bii wala semaine bi dinaa indi gros, maanaam dinaa indi may gu njëkk wala dinaa indi premier cadeau, xëy na moom la ñenn ñi gën a xam, du ko gisaat, du ko déggaat, te du mën a expliquer lan moo tax. Yooyu souvent góor ñi nga xam ne dañ doon jamaale ci jigéen ñoo ëpp luñ koy def. Ñiy jamaale lu bari bari dañ koy def. Am na sax ci àll bi ci jamono, xam naa yooyu ñi ko xam bariwut, xam-xam yu raar raar yoo xam ne am na ca, maanaam ñenn ci làkkat yi ñoom ni ñu daan def bu ñu daan jamaale ak yow ci jigéen. Am na benn bantu garab, pour ma bañ ko tudd, ñoom dañuy jël bant bi def ko comme lu mel ni maanaam genre xërëm lañ ciy def, ba nga xam ne boo génnoon guddi di dem ci kër ndaw sax wala yu demee noonu, day mel ni day doon jaan matt la. Loolu nag lu compliqué comprendre la, waaye xam-xam yu am la yoo xam ne, waaye nag du lu baax, parce que xam-xam la bu ñuul, tey du alxuraan aussi, xam-xam la bu ñuul boo xam ne deesu ko sax, maanaam deesu ko sax wax ci kaw. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne maanaam daal jigéen ñi moo tax war nañuy wut kaaraange. Te it képp ku ñu bëggut a sëyal, ñu bañ ci lekk sa xaalis, parce que dafa am ci góor ñoo xam ne dañuy ñéeg. Loolu buñ financé lu bari léegi dootuñ la mën a bàyyi, ñu dootuñ la mos a bàyyi nga dem. Loolu lu mot a bàyyi xel la, incha Allahu taala. Kon ñu ñëw rek tey ci tabian yi, ñu ñëw incha Allahu taala njëkke Lalla Jóob. Lalla Jóob nag tabian bi mu am dafa nekk maa yu ndox, ñetteelu position. Moom nag mën na doon kilifa, waaye nag yoon wi mën na metti. Étoile am xamar la, tabian bi di ndox. Sarax yi nag, buñ mënee am lu mel ni gasoil, jënd ko jox ko baykat, maam ñi bay maraîchage, mu dimbale leen ko ku néew doole, loolu baax na. Bu mënee am xorom, saraxe ko, loolu baax na. Bu mënee am suukar, saraxe ko, loolu baax na. Bu mënee am aussi soow, baax na, waaye surtout nag mu njar soow, defar ko daal ba mu neex, mu di ko jox ay gone yoo xam ne amaguñ bàkkaar, loolu moom baax na ci moom. Loolu incha Allah mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag ci Alquranul Karim daal, bu mënee bind fii jiideha 313 fois ak ka annahunnal yaquutu wal marjaan, mel na ne Arrahman la nekk 313 fois, daal di bind yaa jamilu, yaa jalilu, yaa karimu, yaa wahaabu, yaa fataahu, yaa radaqu, yaa kaafi, yaa ganiyu, yaa azim. Ma baamu ko: yaa jamilu, yaa jalilu, yaa karimu, yaa wahaabu, yaa fataahu, yaa radaqu, yaa kaafi, yaa ganiyu, yaa azim. Tur yi ma lim nag 14 fois la koy bind moom, 14 fois di tolleeg limu wahaabu. Léegi nag wahaabu mooy kii aji maye, Yàlla mi aji maye. Léegi nag bu ko defee nag kon fii jii dexa lay 313 ak ka annahunal yaqut wal marjaan 313 ak tur yooyu mu bind 14 lay boole def ci xorom ak suukar, di ko sangoo nag sak fajar. Te bu ko sangoo du tëddiwaat lu dul ne jant bi dafa fenk. Loolu mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Léegi nag kon étoile am boobu di xamar, mu xam ne dimanche day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah 7 heures du matin, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si incha Allah 18 heures. Ah déedéet, talaata la, waaw noonu la, talaata day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Àllarba mooy mercredi, day génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Alxames, jeudi incha Allah, ndem soom na Yàlla, day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel incha Allah. Day génn midi alxames, midi benn yoon boobu lay génn, midi benn yoon boobu lay génn, bàyyi ko xel incha Allah, ndem soom na Yàlla. Vendredi nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 4 heures. Samedi incha Allah day génn, étoile boobu di xamar, une heure benn yoon boobu lay génn. Maanaam bu ñu nee une heure, dañu bëgg wax ne une heure de temps yooyu la fiy def. Léeg-léeg nag ñuy calculer ba moins une heure de temps, waaye nit ki mën na jàpp ne daal une heure de temps rek la fiy def incha Allah, parce que léeg-léeg mu bañ a egg une heure de temps incha Allah, mu bàyyi xel incha Allah. Bu ko defee kon ñu ñëw ci ku ñaareel ki, ndem som na Yàlla, mooy Baba Caam. Baba Caam, Baba Caam nag moom mii daal étoile bi nga xam ne moom la am moom Baba Caam, otaaridu la, waaye nag tabia bi suuf la, étoile bi du otaaridu. Moom nag xam naa ne ku mën a muñ la, ku nangu daanaka lu bari luñ koy teg mu di ko tegoo la. Léeg-léeg tamit ñuy jël ay kàddu xas wala tuuma di ko teg ci kawam lu bari bari, waaye mën naa muñ lool. Waaye nag dundam gi moom metti na metti waaye goo xam ne Fu mu ko takk weesu na, te loolu moom bu dégloo mbir mi rek day xam ne daal li ñu wax dara du ci deñ. Bu soobee Yàlla, yaakaaram li muy tas bëri na, waaye nag étoile bi njëlbeenu dund gi moom dana metti, waaye mujj ga moom ala kulli haalin faaw rek Yàlla suñu borom mën na ko defal tawfeex. Waaye nag na fonk saraxe dugub ak mboq. Dugub ak mboq yi nag ni mu koy saraxee, day wut peese poids am, lu tolloog poids am wala lu tolloog âge am, mu di ko saraxe. Su mënut am loolu, muy fexe ba di saraxe incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, par 3 kilos wala par 7 kilos wala par 9 kilos. Waaye nag daf koy jënd fanaanoo ko, bu xëyee fajar teel balaa jant di fenk mu saraxe ko. Loolu baax na ci moom. Bu ko defee nag ida jaa nasrullahi wal fathu lay dugal ci ida waqaati, maanaam ida waqaatil waqia, aaya bu mu bind dugal ci ida jaa nasrullahi wal fathu ba ida waqia jeex, mu daal di koy boole ak juróom ñaari parfum yu bokkut di ko sangoo incha Allahu taala. Bu ko defee nag étoile moom Baba Thiam di Utaaridu, dimanche day génn ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 9 heures. Léegi nag bu génnee 9 heures boobu, une heure de temps yooyu la fiy def. Bu demee day toog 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 di dellu siwaat 4 heures, 4 heures lay dellu siwaat. Bu dee nag altine day génn incha Allahu une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu nee nag talaata day génn 10 heures, bu nee mu ngi dellu siwaat 17 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allahu 14 heures, benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi day génn incha Allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Samedi nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi, benn yoon boobu lay génn fa tabarakallah. Kon bu ñu jugee ci loolu rek dañuy daal di ñëw ci ki nga xam ne moom moo ci topp, te moom moo di Saddeex. Saddeex moo ci topp. Bu ko defee Saddeex nag mu xam ne daal moom tabia bi mu amee moom Saddeex, ndem som na Yàlla, dafa nekk hawaayu. Hawaayu suñ ko waxee mooy ngelaw. Étoile am nag di zuxal, di aye bisub nuñ ko ci waxee sax, bisub samedi. Moom nag lenn moom Yàlla dimbali na ko ci, mooy jàpp ko mystiquement moom jafe na, jàpp ko mystiquement moom jafe na. Waaye nag teewul dund gi metti na lool. Lu koy yomb mooy ay xeetu cat, ay xeetu yaakaar yu tas, ay xeetu wor yooyu daal dana ko yomb lool. Te mbiram dafay dëgër lool, dëgër foo ko takk rek weesu na ko, dëgër gi mu dëgër. Loolu mu bàyyi ko xel incha Allah. Étoile bi zuxal la, zuxal. Bu ko defee tabixa bi di hawaayu. Hawaayu suñ ko waxee moo di ngelaw. Kon nag sarax yi mu war di saraxee, bu mënee bind fooy jënd paquetu feuille blanche ñett, maanaam ñetti paquet yi saraxe ko baax na. Su fekkee day jënd benn paquet saraxe ko baax na. Su fekkee day jënd perkal saraxe ko 7 mètre baax na. Su fekkente ne tamit mën naa am tàndarma moo gën a baaxati, 3 kilo, 7 kilo wala 9 kilo, wala lu tolloog azam, wala lu tolloog adadu turam ak turu yaayam, mu génn lu toll noonu ci ay kilo ci première sarax bi. Loolu tamit ba tey baax na. Bu ko defee moom daal fatiha bu ànd ak wa in yakkaadu, loolu moom juróom-ñaari fatiha yoo xam ne aaya bu nekk da nga ciy dugal wa in yakkaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila dhikrun lil alamin, ba juróom-ñaari fatiha jeex, mu daal di koy boole nag ak juróom-ñaari reenu ngeer di ko sangoo. Loolu moom baax na lool incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu di Zuhal, dimanche day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay génn dellu si. Altine mu ngi génn 8 heures, bu demee 3 heures lay dellu si. Talaata nag moom lay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 9 heures lay génn, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 4 heures. Alxames nag moom incha Allahu taala day génn ndem soob na Yàlla, étoile am boobu di Zuhal incha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, une heure benn yoon boobu lay génn alxames. Bu ko defee nag vendredi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha Allahu taala 17 heures. Samedi nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 7 heures comme moo aay, bu demee day dellu ci incha Allah, ndem soob na borom bi subhaanahu wa taala, dafay dellu ci 14 heures te mooy 2 heures. Kon daal xam naa des na yeneen di tour, waaye rek bu yeboo ñu yem ci ñii rek ba beneen yoon incha Allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim. Ñenn ñi yéex a tontu, ñoo xam ne message yi dafay bari, donc kon li ñuy mën rek mooy Bu ñu tontoo kii, suñ noppee ñëw ci kii, suñ noppee ci ñëw ci kii. Kenn nag mën na am sens ñuy tontu rek fekk message am nekk ci kaw, parce que bu ñëwee message ni mu tegalantoo rek la ñuy tontoo dem. Mën na tamit xaw a ñàkk sens, message bi xaw fi yàgg, waaye lépp rek du tee. Incha Allah journée bi moom dinañ fexe maanaam ba tontu ñëpp daal. Su mënta nekkit maanaam ca beneen journée ba ñu eggale ña ci des. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.